Auzu billahi mina sheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Mbokki jullit, asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Maa ngi nuyu ñëpp, di ziyaar ñëpp, di leen baalu àq, di leen baal ci koor gi, di ñaan ñu génn ci alhamdulillahi rabbil alamin. Man seen mbokk daara Soxna Diop, maa leen di présenté seen émission Al Qiraa, émission boo xam ne dañoo fas yéene weccoonte ak yéen lu tuuti lu ñu xam rek ci la langue arabe, incha Allah. Waaw, suñu première leçon tey kon dañuy commencer ci base bi rek, ci commencement bi. Al xuruful hijaiya mooy alphabet mais en arabe. Al xuruf mooy pluriel xarf, xuruf mooy ay lettres, al hijaiya mooy lu ñuy lire. Comme que lettres yi kenn maasu ko, mais benn bu nekk boo koy lire dangay wax, danga koy lire comme benn, comme mot, comme alifun, baaun, taaun, taaun, jiimun, xaaun, xaaun, daalun, zaalun, raayun, zaayun, siinun, shiinun, soodun, doodun, tooun, zoun, aynun, gaynun, faaun, qaafun, kaafun, laamun, miimun, nuunun, haun, waawun, yaayun. Waaw, comme ni ngeen gisee, lettres yi am na yu bari dañoo nuroo niñ ko bindee, yenn yi ñoo nuroo niñ ko bindee mais bokkul niñ koy prononcé, yenn yi même ñoo xaw a nuroo sax niñ koy prononcé, mais bu si nekk dafa am niñ koy prononcé. Par exemple ñett yi ñoo nuroo niñ koy bindee, mais différence bi leer na. Bii day am benn point ci suuf, bii day am ñaar ci kaw, bii day am ñett ci kaw. Donc nuroowuñu, ñu bind bi rek lañ nuroo mais bokkuñu. Baa un, taa un, saa un. Ñett yi tamit même chose comme yii rek, ñoo nuroo niñ koy bindee, mais bii amul point, bii dafa am ci suuf, bii am ci kaw. Ñaar yi par contre ñoo nuroo, ñoo xaw nuroo niñ koy liiree. Bi amul tomb bi xaa un lañ koy liiree, xaa un moo gën a oyof. Bi am tomb ci kaw xaa un, xaa un. Ñaar yi tamit noonu ñoo nuroo bind, mais bii dafa am point ci kaw, bii amul. Nuroo ñu niñ koy liiree. Daalun, zaalun. Bii dangay génnee, dangay xaw a génne tuuti sa làmmiñ, zaalun. Ñaar yi ñoo nuroo mais comme yii rek nuroowuñu niñ koy liiree. Bii raawun, bii zaayun. Bi yax bii dangay xaw a génne sa làmmiñ, zaalun, bi zaayun comme z. Ñaar yi tamit noonu, siinun, shiinun. Gis nga ñoo nuroo niñ koy bindee, mais bii dafa am ñetti tomb. Bi siinun comme S, bi shiinun, shiinun comme H. Ñaar yi tamit noonu, soodun, soodun, bi doodun. Bii day du am tomb, bii day am tomb ci kaw. Voilà, ñaar yi tamit noonu, tooun, zoun. Bii du am tomb, bii day am tomb ci kaw. Léegi ñett yi soo ko dégluwul bu baax ñoo xaw a nuroo, mais bii zaalun, bii zaayun, bii zoun. Prononciation bi nuroowul. Ñaar yi tamit aynun, ghaynun, comme yi rek, bii du am point, bii day am point ci kaw. Aynun, bi ghaynun, gha, ghaynun. Faaun ak qaafun. Qa, bi faaun benn tomb lay am, bi qaafun. Qa fii nga koy jëlee ci put bi, qa, qaafun. Mook bii ñoo xaw a nuroo, mais bii qa ngay wax, bii ka comme ka, ka, qaafun, kaafun. Yii nag moom nuroowuñu ni ñuy leen di bindee, xëy na ñooy gën a yomb kii na. Laamun, miimun, nuunun, haun, waawun, yaayun. Bu si nekk ak ni ñu koy bindee te nuroowuñu prononciation. Donc yi si des ñooy xaw a xëy na compliqué tuuti. Bii saa, sa ak sa ak cha, saaun, siinun, shiinun, soodun. Waaw, kon loolu moo nekkoon suñu première leçon, suñu leçon wu tey bi. Ñu bàyyi ci xel bu baax, Xool bu baax lettre yi, différence bi, ni ñu koy bindee ak ni ñu koy prononcer, ndax loolu rek moo ci gën a am importance. Ñu réviser ko, après beneen yoon ñu indi leneen, incha Allah. Xadis, ñu fàttali benn xadis rek comme chaque jour, xadis du jour. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa wax ne talabul ilmi faridatun ala kulli muslimin wa muslima. Mu ne sàkku xam-xam farata la ci bépp jullit bu góor ak jullit bu jigéen. Kon ñu góorgóorlu rek ci jàng bi, te jàng du wees. Ñu góorgóorlu ci jàng bi, jéem a mën a liir ba mën a liiral suñu bopp Alquran, incha Allah. Seen mbokkum daara la woon, Soxna Diop, ci seen émission Alqiraa. In uridu ila al islaha ma stataatu. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu.